Inna lillahi, ku am ranqooñ na jooy le ma tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Gabou Communication, noo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare mboolem ñi nekk ci plateau bi, di siyaare ñi ñuy topp nag ci site bii di Gabou Communication, di ñaan ngeen yokk seeni abonné. Tey nag ki ni indi ci jàmbaar yi fas yéene ko waxtaanee mooy kenn koo xam ne si nii kenn dootu ko fàtte ci département Bakel, rawatina commune bii di Gabou Communication. Ki ñu waxtaanee mooy Serigne Mbacke Diaw, taalibe Serigne Touba xaqan lañ koy wax, ndax ak njàmbaaram lawoon na fépp ci Fuuta ba ñëpp xamoon nañ ko. Serigne Mbacke Diaw doon na koo xam ne ni ku am pësteef la woon, ku njaxlaf la woon, ku amoom xel la woon te xarañ lool ci ab liggéey. Serigne Mbacke Diaw war a am ci lu tolloog 50 at ak lu teg, waaye matul 60 at. Am na nag 15 at am na ko ci Fuuta gi doon daan dooleem. Serigne Mbacke Diaw moom fi bàyyikoo nag, te li ko jële ci àdduna bi ñun ñëpp xam nañ ko, mooy ay wuy yoo xam ne ni fekk nañ ko ci palaasam muy daan doole, ñu ñëw faat ko ba mu ñàkk bakkanam. Enquête bi nag ñu ngi koy def ba nii déggaguñ ci dara, waaye ñu ngi koy xaar te yàkkamte nañ ko. Kon jàmbaar ji ñuy waxtaanee tey, incha allahu danañ seeti ñi nga xam ne ni ñoom la seexloon liggéey bi yëpp, rawatina ñi nekk ci plateau bi, ku mel ne Sëriñ Bada Jaxal, Sëriñ Alaaji, Sëriñ Naar Balaat Saaxo Njàmbe ak Sëriñ Cissé ak Sëriñ Basiiroo ak rakkam ji di Omar Diaw. Ñoo ñëpp dana leen seeti, dégg ci ñoom ay xalaat yoo xam ne ni danañ ko indi ci jàmbaar ji ngeen seen muy Serigne Mbacke Diaw. Serigne Mbacke Diaw nag dafa doon ku laabir, doonoon ku baax, doon ku yaatu, doon koo xam ne ni tamit lépp loo xam ne ni di nga ko rek, maanaam dana la ci wax am xelam. Doon na koo xam ne tamit du tricher, maanaam nitu dëgg la woon, ak loo mën a doon am daraja, am daraja, boo ñëwee ci moom lim lay wax rek mooy li nekk ci moom, lim gëm rek lay wax. Nekkul nag koo xam si ni jàng na français ba xam ci lu bëree bëri, waaye gëstu na, gëstu na français, gëstu na xam-xam, gëstu na xeeti jàng yooyu yëpp, gëstu na ko. Waaye nekkul loo xam ne dafa toog ci banc nii di ko jàng, waaye képp kum ci demal rek dana la ci bàyyi gannaaw ba nga yaakaar ne kii am njàngam dafa sori, fekk demeewul noonu, am xelam lay jëfandikoo ak pas-pasam. Ñiy fàttali ko leen ci moom loo xam ne marqué woon nañu, muy fédération bi nga xam si ñi ngi ko doon def fii, demoon ba ay jëmi jamono nag fédération bi xawoon na am doole trop, ba nga xam si ni ñi ko daan doxal attan gi dese naa demee noonu. Waaye Serigne Mbacke Diaw bi ñu ko waxee dana jox leen ma ko, avant mu ci tàggu daayira bi nga xam si ni moom moo ko jiite woon sax, dafa wax ne jox leen ma fédération bi, loolu rek fit la ak pas-pas. Te ba mu ko jëlee, wax dëgg tax na ñëpp ñemewaat daayira boobu ñuy wax fédération bi muy surna xasida gi. Ah, kon Serigne Mbacke Diaw mi ngi noonu, doonoon nag koo xam si ni moom yaakaar naa moom kenn dootu wax, kenn dootu ko présenté fii ci département Bakel, ndax kàngam yi fi newoon ñëpp xam nañ ko, xam pas-pasam. Serigne Mbacke Diaw nag jiite woon na fi ab daayira bu ñuy wax Miftaahu Sahaada Touba Gaabu. Serigne Mbacke Diaw yóbbu na daayira bi foo xam ne nii jégg na daywa ci pas-pasam ak ngëm-ngëmam, moo tax daayira bi àgg foofu. Serigne Mbacke Diaw nag ci waa kër Serigne Touba yi jamonante naa ñii, ku ci mel ni Serigne Saliou Mbacke ci daayira bi, sëriñ mu jamonante jeeg Serigne Alhaaji Baara, Serigne Sidi Mokhtar ak Serigne Mountakha mii fi nekk tey. Waaye Serigne Mbacke Diaw kenn mus ko wax ne ko joxel daayira bi ni nga ko yore baaxut, wala daayira bi ni muy doxee waru koo doxee. Serigne Mbacke Diaw nag dencoon na ci lu tolloog ñaari soxna, du ma lim seeni tur, ak amoon na ak njaboot gu sew, am fi ay rakk, waaye rakkam yooyu de xàmmeewu leen woon ak ñim fi nekkal, ndax Serigne Mbacke xol bi moo rafet lool te yaatu. Wax dëgg li mu yéene woon ay rakkam mu yéene ko ab jàmboor, moo tax xàmmeewul woon jàmboor yi ak rakkam. Kon Serigne Mbacke Diaw moo nekk nii. Ginnaaw bi mu fi bàyyikoo nag, daayira bi dañ koo jël jox ko Serigne Cheikh Sarr. Wax dëgg moom it ñu am ci moom yaakaar lool te di ko ñaanal daayira bi yàgg lool ci ay loxoom. Kon Serigne Mbacke Diaw moo nekk noonu ñu doon waxtaanee tey. Xam naa lu ñu wax ci moom rek li des moo ëpp, waaye du ñàkk nañu jël suñu micro dem seet ñi nga xam si nii ñoo nekk ci plateau bi, ku nekk la nga indi Serigne Mbacke Diaw ñu taatan ko, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana, taas ñu ci barkeem, ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. Di ñaan na ngeen abonné site bi gën a jëm ci kanam, Gabou Communication. Saliou Khelcom Baye Fallou Serigne Saliou Mbacke bi moo nekkoon ci kàddu gi, di ñaanal ñëpp jàmm ci barkeb Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Inna lillahi, ku am ranqooñ na jooy le ma tey.